Mame Mbaye Ndiaye qui se déplace pour la revue. Xam nga ni 9 minutes nga am de.
9 minutes laa am. Waaw, ñu dem ci 9 minutes yi. Ah waaw, mën naa nuyoo quand même ci 9 minutes yi. May nuyu sama mbokk mool yi nga xam ne ñoo nekk si biir géej di ñu seetaan ba noppi di ñu déglu, ah, ndax saa su ne dañuy jot seen i retour, seen i message ak loolu. Ñu Siré, da nga wax lu am solo. Sénégalu démb ak Sénégalu tey. Sénégalu démb, politique bu nekk xew na fi. Naam nag, violence ak politique dañuy faral di wax ne ñoo ànd, waaye nag violence verbale bi ñu nemmeeku jamono ji ci politique gu jamono ji, daanaka daanuñu ko dégg. Te nag malheureusement Sénégal wala sénégalais, bu ñu la gëjee dégg, pour ñoom da nga war a saaga, da nga war a xaste. Réseaux sociaux yi jël ko, ñu daal di lay nga dégg nga nekkaat au devant, alors que wax fa dëgg ne Yàlla, loolu ñun si boppam lañ si war a joxoñ baaraam. Bu njëkk ba réseaux sociaux yi la, waaye tey bu ñu demee ba télé yeex rajo yi di si dugal seen loxo, dafay xala ñaaw. Te nag suñu mission bokk na ci dox si tànk jàmm. Am na xibaar yoo xam ne bu fekkee day tàllum réew, bu ko génne.
Absolument.
Yàgg nañ fi def ay direct, mais gis nga si saa si yow mii reporter, boo nekkee sur le terrain, boo nar a déraper, ki nekk si plateau bi da lay andiwaat. Xam ne la peut-être foofu ngay waxee du foofu. Ñun waruñu participer ci loo xam ne day taal dëkk bi. Donc nañ ci bàyyi xel. Peut-être côté Walf, ñoom dinañ def seen communiqué jéggalu.
Je pense que ñoom, est-ce que démb jéggalu wuñu démb?
Je pense que Moustapha Diop wax na. Donc ñoom dinañ jéggalu, peut-être lii daf leen rëcc. Waaye ku si mel ni Gaston yàgg na dox si tànk jàmm, ne gis nañ fi ñoo xam ne dañuy jote, moom daan na def ay démarches ba ñooñu andi. Waaye tey bu ñu demee ba gis ne mi ngi persister, camper ci position naan li may wax regretté wu ma ci dara, loolu dafay xaw a doy waar ci ay kilifa. Donc peut-être moom it bu génnee jéggalu, coow li dina fay. Te puis nag bu ñu fàtte ne yenn saa yi, comme ni ñu ko waxoon sànq rek, yenn question la ñuy jéem a nëbb rek tax ñuy génne yenn information yi, gars yi fàtte actualité bi. Nañ bàyyi loolu. Mën nañ jàll, mën nañ wax lu gën a am solo ci askan yenn kàddu yi sax jarul woon sax di si mettre l'accent, di yëngal dëkk bi, jaru ko. Jaru woon sax accordé important di ci commenter. Donc boobaa da ngay participer si li xam taal bi. Acca Yacine.
Naam.
Yéen kay groupe des médias dafa samp laaj te sànq ndax wax nañ si. Mu di ñaari député yi nga xam ne Biaye ak Sall, ñaari doomi pendenaar yi, gannaaw ba ñu laalee seen malaanum kiiraay. Dañuy laaj nag askan wi ci boppam, dañuy laaj ani lan la yoon di xaar. Ndax nag ay cas am na fi ñoo xam ne biñ dindee seen malaanum kiiraay, si saas si la ñu dem yóbbu leen. Xam nga am na nag yoo xam ne boo jëmee abattoir soxla woo ay béjjin. Si saas si buñ laalee sa malaanum kiiraay, boo xefee enquête bi bu ubbee rek Rëbës nga jëm. Ñu daal di lay téye. Mais ñaan ñi ngi dox seen, ñi ngi wéyee seen cëggalu guy, di dox seen i activité te laal nañ seen malaanum kiiraay. Te ba léegi nag askan wi di laaj ani lan la ñuy xaar. Jamono jooju kilifa mi ngi ci kaso ba léegi. Ci mbirum lan visa.
Te yow da nga ni ñii ay cas nañ, ma ne la du cas importé, ñii ay cas communautaire nañ.
Cas communautaire ñu ngi ci askan wi ba léegi te mën nañ contaminer askan wi. Donc loolu la yéenekaay bi di wax, moom yéenekaay groupe des médias. Ñu ñëw ci yéenekaay ba tey DSCOS ak nag ministère bi ñu dénk wàllum urbanisme. Jamono ji mën nañu wax ne ay centaines de millions la ñuy perdre loolu ñu di yëngu ci wàllum affichage yi, maanaam régie publicitaire yi. Nee nañu nag panneau publicitaire yi si yenn axes yi, dinañ ci ñëw ci journal bi, dañ leen fiy jëlee à partir de tey jii. Loolu nag ay centaines de milliards la ci ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu, te am na si ñoo xam ne si la ñuy dàq seen wërsëg, si la ñu yoree seen njaboot. Tey jii nag nee nañ ay centaines de milliards. Te nag li ci doy waar, sànq ñu ngi koy wax te yéen kaay dinañ si ñëw. Préfet yëgul, maire yëgul, te am gox boo dem panneau publicitaire bi fa nekkee weccit la buy dugg ci gafak maire ba. Alors que ñoom bu ñu nee yëguñu, préfet yëgul, dana xaw doy waar torop nag. Du ñàkk ministre Abdoulaye Seydou Sow dina ci andi ay leeral. Ba tey kàddu yi Gaston yi, CNRA, CORED, SYNPICS, ñoom ñëpp dal nañ ci kaw Gaston Mbengue ba noppi jot a interpellé Walf TV, ndax xam nañu kon peut-être erreur la bu jógee ci ñoom. CNRA fi la ñu koy xaar, moom it genre yi dina ci baax muy génne di wax. Waa Walf ñoom it, comme ni nga ko waxee Yacine, génn nañu, nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, Gaston Mbengue mii de ñoom cautionné ñu li nga xam ne moom mooy doxalinam, ànduñu ci waxinam li nga xam ne moom la wax, ñoom d'accorduñ ci. Directeur bu Walf TV mooy ni xam le Moustapha Diop. Mame Mactar àdduna jëmale ci ni ñu manipuler li nga xam ne moom mooy vidéo bi mu def jëm ci Miss Sénégal bi. Du ñàkk xam naa loolu moo taxoon ñu woolu ko ni ki démb. Chine ak investissement yi nga xam ne bëgg na ko amal fii ci réewum Sénégal, temps yi nag dafa mel ni ñun la ñu teg bët. Waa Chine ñun la ñu teg bët. En tout cas nee nañu dinañ génne lu takku jàppale ko Sénégal.
Ñoom seen tëg bët sax Seen tëg bët baax na.
réew Afrique.
Seen Ñoom seen teg bët baax.
Teg bët. Bu ñuy jël sa ressource di la tabax la ay stade, di la tabax la ay Quand même gagnant gagnant la.
Waaw.
Mais ñi ñuy teg bët te amuñu njëriñ mooy ñu ñëw lépp luy ressource ñu def entreprise di ko puiser, di jël di yóbbu te amuñu fi njëriñ.
Jël di yóbbu.
Jël di yóbbu.
Waaw, bu fekkee da ngay jël ba pare nag di defar, dina ci baax.
Baax na ci.
Mooy RSE bi, n'est-ce pas?
Waaw, mais tamit Afrique war nañoo xool ban nees nañuy def ba rek li ñu yor, nit ñi du ñu ñëw di ko tibb, ñun ñoo koy exploiter suñu bopp.
Waaw, loolu moo ñu xaw a të. Grand Place yéenekaay bi dafa ñëw ci sunu mbokki baykat yi, jafe-jafe ñu jànkonteel ñoom ñi nekk ci dëkki kaw gi. Waa sàmm sunu moomeel ñoom ci boppam ñu nga yëkk seen kàddu di dànqaafu nguur gi. Njëgal gerte bi ñu def ci 250 kilos bi neexu leen benn yoon, te nee nañu nag soo mooy dinañ leen dégg, dinañ amal ak yëngu-yëngal te duñu bàyyi mu sedd ndax jafe-jafe ñuy jànkonteel dafa doy waar. Kàddu yi Gaston Mbengue ba tey ci yéenekaay bi, nee nañu nag Gaston moom wax fa dëgg neex Yàlla, gars yi mayuñu ko dara, dañ ko savonné comme pas possible ci moo xam réseaux sociaux yi, ci rajo yi ak li nga xam ne moom mooy télé yi. Perturbation ci lu yàggul dara ci wàllu dem beex dikk bi. Grand Place nee na, waa Grand Place nee na grève la ñuy waajal jamono ji jàpp 1er ba 2 décembre. Dem beex dikk bi ay gàllankoor dana sam. Yéenekaay bi ñëw na ci ay ministre la ñu. Walf Quotidien nee na ministre yi de seeni portefeuille la ñuy joué ci lo jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal. Ministre yaa ngi nii, ku ci mel ni kon nag Mansour Faye, Iyane Thiam, waaye Omar Gueye, Zahra Iyane Thiam, voilà, Omar Gueye, waa Thiès bi, Diatara mi ngi ci, Matar Ba, waaye waa Kër Massar bi nu mu tudd ci, waaye Assome Diatta, waa Mbaaw bi Abdou Karim Sall, Abdoulaye Diouf Sarr. Da lay wane ñiy jogante gox-goxaan yi ñu dëgmal local yi, ku si lajj soo mooy nag di nga lajj sa gox, lajj sa ministère, te boo xefee remaniement bu amee gars yi ci la dugal keneen, ndax nag mooy nekk seen ah da ngay tëb.
Da ngay tëb.
Soo mooy noonu la ñuy def. En tout cas yéen kaay bi foofu la teg tànkam jëm ci jongante gox-goxaan yi. Waaye président Macky Sall mi ngi teg ay plan am de, ndax xam ngeen ne mi ngi teg ay plan am, te plan yi mu teg jongante local yi janvier 2022 bokk na ci. Ba tey mi ngi teg ay plan am, te plan yëpp mu ngi ko dooree ci premier ministre bu muy andiwaat. Loolu yëpp sa la bokk. Loolu bokk na ci plan yi législative ak présidentielle yi 2024. Am dañu koy boole def ko benn. En tout cas lu mu ci manti doon, ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool, ndax législatif yi ñëpp xam nañ ne nag lu am solo la, ndax tànn say député, say représentant, surtout que jamono ji nga xam ne andiwaat nañ poste premier ministre bi, nañ ci bàyyi xel. Source A mi ngi jëm ci entretien bu nga xam ne Ali Bathily, directeur bu SODAV, daf ko def ci mbirum Miss Sénégal bi. Ñoom nag dañ ci raxas seen loxo ba mu set. Gaston Mbengue, Walf, jamono ji waa Synpics Corée dañ leen mere, te dañ nañu leen seen ànd, wax nañu wax ñoom ngir nag ñu bàyyi xel bu baax ci nañuy doxalee la prochaine fois. Création institut d'enseignement supérieur fii ci Sénégal, Cheikh Oumar Anne mu ngay xam ne kon mbir yi dinañ ko baral, durcissement la ca woote jëm ci loolee noonu. Réew mi quotidien, Gaston Mbengue la ñëw, ñu ne dafa trompé, dafa jiwaat le arène yi. Moom comme te dafay tëgg ay làmb nag, làmb ji mu tëgg jamono ji dafa mel daf cee wéet.
Jiwaatlewul dara.
Ah, ne dafa mel daf cee wéet de.
Baax na.
Parce que fu mu nekk fa ñi mu war a bëreel moo bare. Askan wi ñoom ñëpp la jàkkaarloo ndax kàddu yu mu yëkkati. Mairie bu Dakar, benn agent municipal da daan jote, da doon délivrer ay faux quitus fiscaux bu ci nekk 300 000. Non, Sénégal am na bu ne. Sénégal am na bu ne, comme te certificat de mariage yi, façon bu nekk lañ koy délivrer ba faux passeport diplomatique. Donc nag nañ xaar lu ne. Wóor na Yàlla.
Anam waa ji dañ ko jàpp wala?
Dañ ko téye.
Waa ji fi ñu ko téye wala ñu fa téye député yi?
Non, ah, moom moo tax yéen a kaay la Tribune ne ana fu ñu ci toll. Enquête bi, xam naa enquête bee gudd nag. Diouf Sarr, entretien bu mag la def ànd seex waa l'Observateur jëm ci li ñu ko tànn moom mu nekk candidat bi, waaye digganteem ak Amadou Ba, waaye it lu muy proposé waa Dakar. Variant Omicron bi moom it jot na ca àddu, moom Abdoulaye Diouf Sarr. Rencontre entre CUDIS et le chef de l'État, loolee démb la woon sa palais. Président Macky Sall nee na de, d'après bu ñu sukkandikoo ci information bi, noppi na, pare na ngir réhabiliter Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade ak ñeneen ñi. En tout cas peut-être wax ji nag mooy Karim Meïssa Wade.
Mbaye, même gouvernement remaniement bii di ñëw.
Ah.
Ne sois pas surpris que Karim Wade bokk ci gouvernement.
Déet waay.
Waaw, nañ dem ba àgg ca.
Karim Meïssa Wade ñëw.
Waaw, dugg ci Non, pas premier ministre, mais ministre tout court.
nekk premier ministre. Ah, mais bu mu bett kenn, mën na nekk premier ministre.
Non, pas premier ministre, mais ministre tout court.
Mën na nekk ministre.
Ministre tout court.
Bu mu bett kenn.
Waaw, bu mu bett kenn quoi.
Waaw, ak
Bu mu toll nii président Macky Sall daa war a fay bor bu ñu ko lebaloon 2019.
Critique mu ñëw ci médiation bi nga doon waxtaanee sànq, El Hadj, jëm ci diggante nguur gi wala président Macky Sall, président bu Benno Bokk Yaakaar. Waaye it waa CUDIS dem nañu ni ñu ko defee ci waa Yewwi Askan Wi, def ko waa FRAPP, waa Gëm sa bopp, def nañu ko ak président Macky Sall noppi na pour signer. Waaye nag nee nañ médiation bi est-ce que du mujj si ak lajji? Ndax nag boo seetee point ñoom yi ñuy dox ñoom ñi ñëpp, dialogue social bi waxtaan nañ ko fa, dialogue politique bi waxtaan nañ ko fa, te dialogue politique bi fu mu mujj, lu ñu ci jublu woon moo di ak dal am ci réew mi. Waaye bi ñu paree si dialogue bi dañu gis ñenn ñu nga xam ne ñu ngi nekkoon ci opposition bi dem rallier dugg ji ci gouvernement bi. Xam nga loolu yëpp am jàngat la. Am jàngat la yu nga xam ne nii ñoom li ñuy dox nii waa CUDIS yàgg nañ ko fi woote fii ci réewum Sénégal, te fu muy mujj moo di waxtaan gu nga xam ne dañ koy waxtaanee si ginnaaw askan wi, te du nekk njariñu askan wi, ñoom seen njariñ képp lay doon. Waxuma nag waa CUDIS ne ñoom seen njariñ la ñuy doxee. Dañuy waxtaanee ndax tàkki jàmm moom ku koy woote moom, ñëpp dañ la ci war a jàppale.
Waaw, xam nga Sénégal dañoo ay ci l'art de perdre son temps. Ça veut dire que bu dañuy tëral mbir yi ba pare, léegi au lieu que nit ku nekk la nga war a def nga def ko ci. Bu ñu ko ci defee rek soxlawuñ lii lépp quoi, na ku ne taxaw rôle bi ñu ci war a taxawee.
Ah, Yàlla baax na.
Bu ñu ko ci taxawee rek soxlawuñ sax ay affaires yi nii, mais nag mooy une méthode très francophone, très jacobin de kii bi quoi. Bu ñu jëlee benn affaire, ëllëg ñu ñëw bu problème amee, ëllëg ñu ñëw song directement problème bi, dañuy woote ñu ñëw wër ko toog ci ku ne di wax ci problème.
Ku nekk di wax ci problème.
Waaw, te song ko directement mooy ku ci nekk la jëy sa cër nga def ko na nga ko war a defee rek, jàmm na ñooy. Parce que lépp réglé nañ ko, bind nañ ko ba pare.
Yëpp bind nañ ko ba pare.
Jeex na.
Yàlla baax na. Kon nag Yacine, ku nekk na def la ko war, man bàyyi ma delluwaat sama place.
Waaye la la war kaay def ko. Ma ne ko la la war kaay def ko. La lay Fall naam nee na sama naam bi moo koy rey.
La la Aïcha. Temps yi daf bëri doole de. Borom HLM.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Moom mooy Youssou Ndour.
Ah, madame Fall bu RCD.
Waaw, mais xoolal.
8 heures.
Waaw, d'accord.
J'ai un immense respect pour les auditeurs, téléspectateurs, mais le devoir m'attend, mes étudiants m'attendent et je dois aller faire cours à 8 heures quoi.
Très bien, merci Beaucoup.
beaucoup. Lii la war.
Ndeysaan.
Merci Siré, merci.
Da koy way de moom way day
merci. Ba suba ak jàmm incha Allah.
Merci ci dédicace bi.
Ma nga noonu, aywa dañuy jàll ci xibaar yi ànd seeg Mame Mbaye Niang ak Hadj Mansour.
Zik FM Sen TV 8 waxtu, asalaamaaleykum. Ñu wax ci li nga xam ne mooy mer mi baykat yi mer carotte ji bàyyeeko bitim réew ak supame si mooy li leen jaaxal, ndax mënatuñoo bay lu ñu jaay fii ci Sénégal, te loolee nag nguur gi war na ko jubbanti. Kuy jiite transport bi ci diwaanu Saint-Louis, mandaam daa jeex boobaak léegi mu lànk du def yeneen i renouvellement. Mooy tax ay wujjëm ni nag faw mu def renouvellement, te nag kilifa yi nañu ci wax ndax moomul transport bi foofee ci diwaanu Saint-Louis. Lu ëpp 1 milliard ci ay doses de vaccin la Chine bëgg a dimbalee Afrique gi. Loolee ngi ko mi ngi ko xamle ci ndaje moomee yitteel Chine ak Afrique. Wax na itam ci ni mu bëgg a dugale loxoom ci wàllu agriculture ngir gën a mën a accompagner réew yooyee ba ñu suqaliku ci wàllu koom-koom. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mbuub, yéenekaay Mantu lay ci bundoy faram fàcc gi Mambey Ndiaye lay doon.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Oui, Yacine.
Ça va?
Oui, ça va bien, merci.
Foo nekk?
Muy Assemblée nationale. Et am na ku ci nekk ci kaso bi, ki ñu jot a jàpp. Donc kooku sénégalais la. Ñi nekk ci biti lan la ñu ko ëppale ci biir réew mi? Fi la juddoo, fi la ñuy juddoo, ay sénégalais, moom sénégalais la, ñoom ay sénégalais lañ. Par contre sax xëy na ñii ñoo ko ëppi avantage ci li ñu nekk député, xëy na di bénéficier wu ci cër bi askan wi moom. Donc ñoom ñoo waroon a sax gën a yàkkamti yoon def liggéeyam.
Tekki nañ ko, donc ñoom ñëpp ils se valent actuellement.
Alors ñoom la kenn ki teewoon sa Assemblée nationale loolu la waxoon, dani moom dafa yàkkamti yoon def liggéeyam et dafa kontaan ci li am pour mettre en l'aise la justice pour mu def liggéeyam. Mais justice lan la yeexantalu ba jamono ji? Parce que changement yi am ci wàllu justice mënut a tardeel. Dossier yi mu ngi dox, atte yi mu ngi dox, ñiy topp ñu ngi toppaate. Xëy na amul woon doyen des juges, mais ay cabinet yu bëri la, yeneen juge ñu ngi fi yoo xam ne mun nañu topp ñooñu, parce que léegi ay sénégalais lañu comme ñun. Amatuñu immunité parlementaire te dañoo dugg ci affaire njuuj njaaju passeport diplomatique. Donc vraiment même affaire étrangère tey waroon na yëkkati kàddoom pour ñu gën a baral jéego yi pour ñu mën leen a atte. Du ko may ba fi situation yi toll, dañuy xam ne Sénégal dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, te loolu mooy lompoñal suñu démocratie.
Mi ngi noonu. Ñu wax ci leneen, ci Critique quotidien moom tey di wax ci charte de non violence, dinaan sax une médiation vouée à l'échec c'est.
Waaw, jàpp naa ni effectivement, parce que xam nga sax ñoom li ñu def nii dafay xaw a fragiliser, disons, ce qu'on appelle état institutionnel, parce que il va pas falloir que organisation bi di nekk au devant dans la recherche de la paix, disons de la paix civile et du compromis dynamique, parce que le fait que ñu nekk état, am nañ des mécanismes yoo xam ni war nañ ci mën a sukkandikoo mu pour ñu mën a préserver paix, et dont notamment le code électoral, dont notamment le code pénal, dont notamment même la constitution. Xam nga, ñoom li ñu war a def rek mooy ku nekk li nga war a def, soo ko defee ci na nga ko war a defee, jib du coow. Fi ne loolu mooy wax ji. Je n'exclus pas aussi que les forces sociales, hein, doivent aussi concourir à la recherche du paix sociale. Mais ñii ni ñu ko bëgg a accaparer nii, dañuy dugg ci terrain boo xam ne le jeu politique a ses propres mécanismes pour que donc li ñuy njëkk a ñaan mooy d'abord ku ci nekk ak sa rôle bi nga ci war a def, nga def ko ci na nga ko war a defee. D'abord loolu problème du am. Deuxième bi nag mooy man damay jaaxle trop su Gaston waxee li mu wax, ñii waxuñu ci politique, Sonko wax la ci politique. Kon dafa mel ni comme ñoom leur intermédiation pour la recherche de la paix ne concernerait que le Voilà, très bien, très bien, moom laa bëgg wax ni là ça devient grave.
Est-ce que jàpp Gaston li mu wax, ce n'est pas si grave.
Est-ce que kon donc ñoom seen kuréel gi ñu def nii ne ferait dans l'intermédiation, dans la recherche de paix que dans le champ politique et que dans le champ social seen yoon nekku ci? Parce que bu fekkee c'est la paix pour la paix, aussi bien dans le champ politique que dans le champ social, culturel, religieux, et cetera, li Gaston wax ni ba bëlëg déglooguñ leen ci. Et je pense que ici il ne faut pas peut-être s'attaquer aux manifestations de la violence, il faut s'attaquer aux fabriques de la perturbation de la paix. Et s'attaquer, c'est effectivement aller en amont que mooy li en tout cas moi je suis resté dans ma faim, sur ma faim, comme on dit en français classique, hein, n'est-ce pas, moom le fait que je les ai pas entendus sur des propos, disons, génocidaires. Ñi Gaston li mu wax moo gën a garaaw junni yoon li président Ousmane Sonko wax, te ça va créer, parce que kii il a appelé un génocide. Li xew, waaw, li xew Rwanda. Et d'ailleurs ma rappelé leen Rwanda 94, lu mel nii moo taal génocide bi. Dafa am seen benn leader mu toog ci rajo bi, mu ni Tutsi yi ay minoritaires nañu, nañ leen jóg exterminer leen. Bu ñu leen reyee, diggante bi ñu leen di rey ak bañ leen di jeexal yépp, balaa àdduna di jot affaire bi, fekk ñun exterminer lañ bañ jeex. Dès que mu wax loolu rek, gars yi wàcc ci terrain bi. Heureusement que c'est Sénégal, ñun tolluwuñu ci niveau yooyu. Mais loolu mu doon wax noonu, moom am na fu mu doon toll ci leader d'opinion, da koy wax rek, gars yi wàcc ci terrain bi. Nañ def attention, nañ def attention. Man pour man kuréel yi, man ci foofu laa leen di gën a xaar, c'est-à-dire que les mécanismes de perturbation de la paix civile plutôt que les conséquences de la violence, quoi.
Alors Mansour, charte non violence bi, est-ce que jàpp ñu ni échec am na si laata sax muy tàmbali?
Non, jàpp mu ni échec am na ci, parce que dinañ ci wax ñoom. Njort naa ni kàddu yi jógee ci Gaston faaw ñu wax si. Mais dama ci jëkk a génne d'abord ci wàllu jàngat responsabilité bu presse bi. C'est-à-dire que émission bi doon jàll, PAD la wala émission directe la? Bu fekkee PAD la, Walfadjri ñoo def exprès pour jàllale loolu.
C'est en PAD, il paraît.
Kon ñoo ko def exprès jàllale ko et dañ ko woon dindi. Bu fekkente ni bi nekkul PAD, direct la, war nañu après automatiquement def benn communiqué baalu, parce que ñoom ñoo am temps d'antenne. Benn politique bi sax, bu fekkee dafa juum buy def, bu bindee communiqué di baalu, fan lay jaar? La presse. Kon la presse moo gën a nekk ci position baalu ci li jàll ci suñu ay antenne. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, Gaston war na am ay entourage. Moom âge am, âge bi mu am waratu ko permettre yenn proposition yi. Booy xeex ba bi jaaw da nga koy bàyyi. Waratu ko permettre yenn yi di génn ci moom. Tey war na bokk, moom waroon na bokk ci cadre bi def ay jéego pour médiation, pour jàmm am, pour non violence am. Tenir compte ci âge am.
Na teg ay jéego yu ni mel de pour
Tenir compte ci âge bi mu am ak bàyyi xel ci ñi mu doon ànd te nekkatuñ. C'est-à-dire que bu amoon ñu ko jigee tey, dañ koy wax ni ko am na sortie yu virulent yoo doon def, da nga ciy dellu gannaaw léegi, parce que sa âge dootu la ko permettre, parce que war nga bokk ci ñi def ay médiation ci diggante boo xam ne neexul sax, nga jéem leen a jubalewaat. Ñetteel bi ci des, loi bu Sénégal, suñu code bii nga xam moo ñuy àtte, Dafa daan képp koo xam ni wane nga haine ci diggante diine ak diine wala diggante xeet ak xeet. Justice boobu nag, lan la wax ci après propos yi? Loolu donc lañ ci mën a xaar, parce que askan wi ñuy génn seen ay kàddu ñëpp dañuy génn kàddu pour fayu, dañuy génn kàddu pour dénoncer, dañuy génn kàddu pour mer. Boo wàccee ci piste boobu defee ko xol, di nga mel ni ki wax. Non, doo wàcc ci piste boobu, da nga koy recadrer moom ni ko: est-ce que yow sa âge, est-ce que ni ñu la xamee waroo bokk ci ñuy def ay jéego jàmm que ñuy taal ay fitna? Ñetteel bi ci des mooy bopp bu rëy te dëkkee metti, bu ndaw te sedd moo ko gën. Bokk ci famille boo xamante ni ñetti sant la, seen sant ñetti nit la wala ñeent, moo gën ci société. Bokk ci famille boo xamante ni ñoo am majorité ci askan ci dëkkee tal guerre. Parce que population, guerre, xeex ak xastante du moo fay indi jàmm, du moo fay indi dal. Donc je pense yoon war naa def liggéeyam. Walfadjri war nañoo baalu Gaston, war nañ ko recadrer ni ko âge bi nga am ak tur bi nga am, di tal fitna waratu la. Ñetteel bi ci des, yoon def liggéeyam ci laaj Gaston lan moo tax nga def propos yi.
Et d'ailleurs sax foofu rek lay ambré bu ndaw rek. Gis nga, Gaston moomu dafa amul culture Sénégal rek, waaye Sénégal dafa xamul Sénégal sax moo tax mu wax loolu. Gis nga, moo tax ñu war a remercier sunu mag ñu baax ñi. Xam nga, tey ji boo xoolee ñun, question du vivre ensemble dañ ko lijjanti avant sax ñu am indépendance. Xam nga nan ne nees na ko lijjantee ci Senghor. Xam nga, boo xoolee dëkk Afrique yi, dëkk yi nga xam ne dañu am minorité, ñoom seen fondation dañu jël seen minorité yi def leen ci approche d'exclusion. Loolu moo tax sara sax Rwanda bi mën a am yenn dëkk yoo dem ci Afrique mu am minorité rek, minorité bi dafay sentir dañ ko isolé. Mais ñun suñu minorité dañ ko intégré dès le début, te ku ñu ko may mooy suñu nitu diine yi. D'ailleurs loolu moo tax sax du point de vue boo koy jàngat ci science politique, da ngay gis ni acte bi Khalifa Ababacar Sy defoon, Serigne Fallou defoon ko jàppale Senghor, dafa dugal à tout jamais une minorité au devant de la scène. Ça veut dire que Sénégal, l'histoire retiendra, ce sera ad vitam aeternam la première fois le président bi ñu am, c'est un président issu d'une minorité chrétienne. Donc ñun foofu nañ demee ba chrétiens yi au Sénégal dañ fiy mës di yaatu ba faw ba faw ba faw, parce qu'ils ont été premiers parmi tout. Donc ñun suñu mag ñi loolu nañu dimbali woon ba régler ñun suñu question de vivre ensemble. Te maa ngi rappelé sax ni Lamine Gueye ci boppam moo Khalifa Ababacar Sy à l'époque ñoom ñoo bokkoon daara, mais faralu ko yooyu, parce que par un acte politique il a su suñu ñooñu construire nañ suñu vivre ensemble. Donc ci dëkk boobu nañu nekk boo xam ni Jacques Baudin yaayam tukuleur la. Ci dëkk boobu nañ nekk boo xam ni Sénégal dafa yàgg a nekk carrefour métissage. Wax jii mu ko wax, c'est que moom dafa xamul Sénégal rek, mais Sénégal moom à la kuliyaalin dépassé nañu état bi yenn état bi. Suñu question de vivre ensemble, loolu nit mënu ko yàq asamal ak Gaston Mbengue.
Très bien. 7h51 minutes, yéen a ngi ba tey sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen bloc d'information à la matinale en direct.